الحمد لله الذي جازي من أحسن بالخير والمفازي. الحمد لله الذي جازي من أحسن بالخير والمفازي. الحمد لله الذي جازي من أحسن بالخير والمفازي. وصلواته على انتهاء وآله وصحبه الخدام. هذا وإني يوم سور داي وذو معبد لهؤلاء، لذاك قلت طالبا من الكريم جزاء بجاه ذي الجاه العظيم. يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziara. Tey jii le 6 dimanche, ñu ngi tasa fii ci Ndakaaru, kër El Hadj Moussa Gueye, ngir jébbale liggéeyu Baye Fall yi 2021 ci teewaayu sëriñ bi ak sëñ Abdou Karim Kane, sëriñ Cheikhouna ak sëñ Abdou Karim Kane, ak Baye Dame Kane Sine, ak sëriñ Mor Kane, ak sëriñ Bachirou, ak sëriñ Dame, ak mboolem jëwriñ yi nga xam ne seq nañ liggéey bi. Muy sëñ Gora Gueye ñëw jóge Touba ànd ak Cheikh Ndioulou ak Mor Gueye, ak sëñ Assane Ndiaye ñëw ci fekk si ayobu ci waa Dakar yi, ak sëñ Madiaw Diaw bokk ci section Touba Kane, ak Baye Mor Ndiaye jóge Daaru Xudus, daayira Daaru Xudus Touba. Kon jàpp naa ni jëwriñ yëpp teew nañ, ndax waa Touba teew nañ fi, waa Touba Kane teew nañ fi, section Touba Kane, section Dakar ak section Italie. Kon ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaara, di ñaan Yàlla suñu borom may nu ñu fekkee déwén, teewaat fi comme niñ fi teew at yi yëpp weesu, jébbalewaat liggéey bi comme niñ ko daan defee. Ren jii nag tawfeex ju rëy da ci am, ndax daanaka daa toll ci àgg jumaa ji daanaka, ndax biñ ko tàmbalee 2016 la, boobaak tey ku xool liggéey bi ni mu doxee ak fi mu agsi, tawfeex ju baree baree bare suñu borom def na ko ci, te mën nañoo wax ni lépp yemb na. Xanaa kay gën a feddliwaat laxasaay ba li ci des nga xam nekkatul lu bari, ñu songandoo ko rek mu daal di daanu, mu daal di jeex. Ndax mën nañu wax yegg na, mooy karo yi mat na, ma nga fa, ña koy karo ña nga fa, mukket yi mat na, jënd nañ ko pare agsi na, rajo yi jaayante nañ ko, moom it mi ngi fi, lamp yeet am na mbokk yu ko jaayante. Kon daanaka def liggéey bi rek mooy li ci des, maanaam installation yeeg yooyu la ci des ci liggéey daal, boo xam ni xëy na buñ war a jaayantewaat la, mooy lu des ci fenêtre yi ak lu des ci fenêtre yi ak lu des ci bunt yi, ay liggéey yu sew sewaan yooyu. Sew na nag, tuuti na, waaye tamit rëy na, ndax xam naa ni buñ xaymaa liñ fi war a dolliwaat ci liggéey ak tamit liggéey boobaak léegi taxawul, am na ñoo xam ni dañu daan abal ñuy doxal. Xam naa ne daal buñ xaymaa lépp, buñ amaatee 20 millions wala 22 millions, am nañ yaakaar ni lépp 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 dana yemb. Loolu nag mu laaj ab jaayantewaat ak taxawaat bu bees tàq boo xam ni mbokk taalibe yëpp ñoo ko war a def ngir que ñu song jumaay ji incha allahu, ñu mën a jàpp délai bu gàtt ni ci lañ koy ubbi, julee ko ci kàttanu Yàlla. Yàlla nañ Yàlla may ñu fekk ko. Bu ko defee jébbale bi ren mën naa bañee sax gudd, ndax luñ doon def la defati ko. Xëy na di leeral mbokk taalibe yi nga xam ni ñoo seq liggéey bi di ci joxe seen alal, jaadu na ku joxe sa alal ñu wax la ni nga ko joxee, wax la fi mu jaar, wax la liñ ci def, ndax noonu la liggéey mas a doxee. Kon xam naa buñ joxee sëñ Ayoba mi nga xam moo doon coordonné liggéey bi ci Sénégal ak bitim réew ak fépp rek, nga xam ni moo coordonné Baye Fall gi, mu leeral ko. Su paree ñu jox sëñ Daam Moom it mi nga xam ne moo yore wàllum liggéey bi, li fi dugg ak ni mu fi duggee, lu fi mën a dugg yëpp bind na ko, mu def bilan bi mën ko wax. Su ko defee ñu dugg ci soññee yi, jox sëñ Mor mu soññee ci kàddu sëñ beeg sëñ Daam ak ñëpp rek. Bu ko defee ñu jox jëwriñ yi, suñ paree sëñ Abdou Karim tëj ko incha allah. Kon sëñ Ayoba, bisimilah.
Waaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi jéglu bu baax ci kaddu yi, di yëkkati kaddu yi nuyoo ak ziar ci sëñ Abdou Karim Kane mi nga xam ne mooy kilifa ak jataay bi, di ci toftal sëñ Cheikh na mi nga xam ne mooy sunu jëwriñ ci liggéey bi, di ci nuyu tey ziar it njabootu Cheikh Ahmadou Kane gi nekk fii yëpp ci jataay bi, di ziar it Baye Dame Kane siin, di mag ci taalibe yi, di nuyu ak ziar magu taalibe yi nga xam ne ñoo nekk ci jataay bi ak sunu mbokk taalibe yëpp, di nuyu it mbokk taalibe yi nga xam ne ñoo féete bitim réew. Ku ne xam na ne liggéey bi buñ koy wax du liggéey bu yem fii ci biir réew mi rek, bari na mbokk taalibe yoo xam ne bitim réew lañ nekk, ñu seq ak ñoom liggéey boobu. Ñu ci ëpp nekk, ñu ci bari nekk Italie ak Espagne ak France ak Argentine ak Brésil ak Corée du Sud ak Gambie ak Mali ak fii nga xam ne fi la ñu nekk di Ndakaaru ak Touba gi nga xam ne moo fi nekk. Kon ñoo ngi nuyu mbokk taalibe yi fuñ ci mënta féete ci gox yu fasanti ko yooyu yëpp, di fàttali rek, xam naa sax fàttewuñ ko, solos liggéey bi nga xam ne moom la ñu nekk di ko gaaral, gaaral goo xam ne gaaraluk soññeeku la, gaaraluk takkaat suñu ndigg la, ngir sëriñ bi amee liggéey bi ni nga xam ne noonu la ko bëggee. Liggéey boobu cosaan li ku ne xam na ni mën nañ koo tënk lépp ci ay taalibe yu bëgg seenub sëriñ ti sàkku ngërëmam ci lépp loo xam ne lu mu bëgg la. Loolu ñu de ko def ci aw sasu ako jaayante ci liggéeyub sëriñ bi, ci làq ngërëmam. Loolu mën naa ni liggéey bi mën nañ koo tënk ci kàddu go ci baat boobu. Yaakaar naa jébbale yi passé leeral nañ na nga xam noonu la cosaanoo ak fa nga xam ni noonu la doxee ba keroog muy agsi fii. Kon nam daan doxee rek liggéey bi noonu la doxee ci at mi nga xam ni moom la ñu génn. Xanaa lu dul pëstéef boo xam ne yokk na ci mbokk taalibe yi ci fuñ ci mën a féete. Loolu dale ko ci ay xalaat yoo xam ne gannaaw bi ñu jëbbalee daaw amoon na ci ñenn ci mbokk taalibe yi ci gis guñ gis ni liggéey bi moom liggéey sëriñ bi la, ci ñëpp ñoo ko bokk. Kenn ku nekk lu waay am rek war na ko cee mën a tàbbal, moo xam lu ëpp liñ doon sosoo la muy 200 000, moo xam lu yées li nga xam ne moom lañ sosoo di 200 000, lépp lu ci mën di doon rek jàpp na ni war naa mën a tàbbi ci biir liggéey bi. Ba xalaat yooyu jibee, jëwriñ ñi rafetlu ko, ca lañ ko jëmmal ci yaatal ci koo xam ne sa jaayante ci wàllu liggéey bi doore na ci 5000 jëm 200 000. Ca lañ tamit dooree jaayante boo xam ne day commencé moom tam 200 000 jëm ba 1 million ba 2 millions, nga xam ne lépp rek dañ ko yëkkatandoo mu ñu àndandoo ak li nga xam ne mooy liggéey bi nga xam ne mooy liggéey bi ñu dooroon, muy liggéey Baye Fall yi. Loolu bi nga xamee ni def nañ ko ci jaayante bu njëkk bi nga xam ne moo jëm ci 1 million ak 2 millions, mooy li nga xam ne weesu na 200 000 jëm kaw. Loolu ci juróom-benn weer yi nga xam ne moo njëkk ci 2021 moom dajale nañ la nga xam ne moom moo fa daje woon ci jëm ci wàllu jaayante boobu. Loolu dajale na ci 12 976 266 ci jaayante 1 million 2 millions bi. Li nga xam ne tamit moo aju ci wàllu jaayante bi nga xam ne moo jóge ci 25 000 jëm 200 000, moom tamit dafa ànd ak liggéey bi nga xam ne moom lañ baaxoo woon doon ko dajalee. Loolu tamit biñ ko nattee tamit Toll na ci 2 120 500, li nga xam ne aju na ci diggante 25 000 ba jëm 200 000. Loolu kon moom tam dafa ànd ak jaayante 200 000 yi nga xam ne ci at mi lañ ko doon joxe. Kon bi ñu agsee ci jaayante 200 000 yi nga xam ne tamit moom at mu nekk noonu lañ ko daan joxe, loolu bi ñu ko nattee toll na ci ren 15 311 200. Moom nga xam ne kon dafa am ay duggante yoo xam ne am na ci diggante jaayante 200 000 bi ak jaayante 25 000 bi ak jaayante bi nga xam ne moo aju ci 2 millions ak 1 million bi. Kon globalement lépp buñ ko nattee, lépp mi ngi toll ci 30 406 700, mooy li nga xam ne lépp dajale nañ ko mu aju ci wàllu liggéey bi ren ci buñ ko nattee ci ñetti nattuwaay yëpp nga xam ne noonu lañ ko doon dajalee. Loolu nag aaja na ñu leeral bu baax a baax mbokk taalibe yi nga xam ne ñoo seq liggéey bi, ñu xam ndax bu ñu tuddee chiffre yooyu te leeraluñu ni nga xam ne noonu liggéey bu doon tëddee, mën naa am sama classe gi yaakaar ni liggéey bi kat xaalis bu bëree bëri ma nga fa te jaratul sax yenn jaayante yi ñu koy def. Kon yell nañu leeral kon li nga xam ne moo aju ci wàllu ni nga xam ne noonu liggéey bi doon doxee ci boobaak léegi. Xam naa sëñ daam dina ñëw ci yenn détails yi, waaye globalement rek liñ ciy leeral mooy daaw bi nga xamee ne jébbal nañu liggéey Baye Fall yi ba noppi, liggéey bi ku ne xam na ni yu bëree bëri dafa dajandoo waatoon ci suñ kaw, mooy lépp loo xam jëm na ci wàllu carrelage, lépp loo xam ne jëm na ci wàllu étanchéité ci kaw jumaa ji, lépp loo xam ne jëm na ci décoration bi nga xam ne moom moo fa nekk, ak liggéey yi ñu songandoo nga xam ne daaw mën naa ne bi ñu jógee ci jébbale Baye Fall yi, liggéey yëpp yu ci ëpp ci liggéey bi dañ koo songandoo. Benn bu ci nekk nga waroon a avance ka nga xam ne moom moo ko door, war koo am ay échéances yoo xam moom nga war a joxanteeg moom, bu jeexalee liggéey bi tamit nga am loo xam ne moom nga warteef sa digganteeg moom. Te loolu bañ ko nattee ci li nga war a xam moo nañ ko génne yëpp ak li nga xam ne loolu lañ dajale woon ci wàllu xaalis, loolu sëñ daam dina ci ñëw, xam ne 18 millions et quelque la woon, te li ñu war a génne lépp boo ko nattee ëpp na 50 millions. Loolu kon aajo woon na kon ñu am yeneen ressources yoo xam ne dañ ko mën am mu mën a dugg ci wàllu liggéey bi ngir liggéey bi mën a bañ a taxaw. Loolu ba mu amee, Yàlla suñu borom taw féexal ñu, ñu am mbokkum taalibe moo xam ne li ñu ñor te ñor moom moo ko ñor mooy liggéey bi sëriñ bi bañ a taxaw seen saa. Loolu taxan na mu wax ne liggéey bi daal lépp loo xam ne war na ci wàllu xaalis nañ ko def, mu lebal ñu ko, ñun ñu continuer liggéey bi. Saa bu mbokk taalibe yi dajalee, bu boobaa ñun day nekk suñu gàll ñu war koo fay. Kon loolu ñu wax ni kon loolu moo tax kon liggéey bi arrêté wul, waaye lii ñu dajale lépp ci at mi mën naa ne niñ ko doon génnee noonu la doon fayee bor yi dugg ci biir liggéey bi, nga xam ne sax mosut a doy seen saa. Te ba fii ñuy wax ak yéen, sëñ daam dina ci ñëw, am na bor yoo xam ne gàll na ci sunu kaw ci wàllu liggéey bi. Kon loolu tamit baax na ñu xamee ko noonu, ñu xam ne 30 406 700 yi ñuy wax ni lu ñu fere ba noppi la, loo xam ne xaalis ba moom jeex na ba noppi, moom ay bor moom moo ci am loo xam ne war nañ koo fay. Kon ñu xamee ko noonu bu baax a baax a baax. Bu ko defee gannaaw bor yooyu tamit ñu xam ni liggéey bi des na lu bari loo xam ne ñun ñëpp war nañ ko xam bu baax a baax a baax a baax a baax. Te ku nekk ci ñun nga xam ne daan nga def bâtiment, xam nga ni bâtiment li ci gën a cher, gën cee sonle mooy finition bi nga xam ne moom moo aju ci wàllu bâtiment bi. Loolu nag phase boobu nag foofu phase boobu lañ toll fi ñu toll nii. Mbokk taalibe bi yëpp war koo bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax, ndax ku ne xam na ni am na lu jëm ci wàllu fenêtre inox yi nga xam ne moo jëm ci jumaa ji, loolu defaraguñ ko, te loolu début bi rek presque àgg na 3 millions. Ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Ak lépp loo xam ne jëm na ci wàllu lumière bi nga xam moo nekk ci biir jumaa ji, loolu bi ñu ko nattee moom tam daanaka jege na 3 millions. Ak avance yi nga xam ne joxe woon nañ ko, ku ne xam ne ni borom karala kii karale desel nañ ko luñ ko war a jox, borom porte yi am na luñ ko deseel, ak avance yi nga xam ne joxe woon nañ ko tamit ñi nga xam ne ñoo fay liggéey te am lu ñu leen war a jox. Loolu biñ ko nattee daanaka jege na 10 millions. Kon loolu Boo boolee kon 10 millions yi nga xam ne desal nañ ko ñooñu te ñu ameel 10 millions presque bor yoo xam ne sëñ Daam dina ci ñëw, loolu boo ko nattee kon 20 millions yi sëñ Gora doon wax sànq rek, loolu da ciy daal di da koy daal di mat sëkk. Te it dikkaguñ ci maanaam finition yi nga xam ne moo aju ci wàllu raxas bâtiment beeg ak lépp loo xam jëm na ci wàllu entretien ci jumaa ji. Yooyu ay matériel yoo xam ni jumaa ji da ko war a am ngir bu ñu ko waree entretien du am benn jafe-jafe. Loolu tamit daanaka mën naa mat 2 millions, mën na ko mat. Kon boo xoolee ci biir kon lépp lépp kon 22 millions yi sëñ Gora doon wax day daal di nekk loo xam ne bu ñu ko amoon tey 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 day dem ci jumaa ji ba jeex tàkk. Kon loolu dafa laaj taxawaay boo xam ne mbokk taalibe yi war nañ koo xam ngir xam nan la ñuy taxawee ci li nga xam ne moo jëm sunu kanam ci wàllu jumaa ji. Loolu nag gannaaw bañ ciy waxtaanee, tënk nañ ci ne li aju ci wàllu liggéey bi moom dañ koy taxawaatal bu baax a baax a baax na nga xam noonu lañ ko amee woon, lañ ko taxawee woon daaw, muy wàllu jaayante yi nga xam ne mooy jaayante 1 million, 2 millions bi nga xam ne defoon nañ ko daaw. Képp ku ko defoon ak képp koo xam ne defoo ko, amoon nga ci yéene te defoo ko woon, ñu xam ne kon loolu moom buñ jógee ci jataay bi ci 2022 bi ñu nekk, jaayante boobu taxawaat na bu wér a wér ci képp koo xam ne Yàlla mën na la ko nga fexe loolu mu dikkaat ci 1 million, 2 millions ak lépp loo xam ne rek nit mën na ko jaayante loo xam ne ëpp na 200 000 bi. Incha Allah boo jokkoo kenn ku nekk fa nga jaayante woon, boo ko jokkoo kooku dina ko mën a comptabiliser, ñu topp ko ba keroog muy mën a daje. Bu loolu wéyee it 200 000 Baye Fall yi moom yaakaar naa ca ndorteel Baye Fall tënkal nañ ci ne moom jaayante la boo xam ne dañ koo bëgg a app mu nga xam mu weesu sax liggéey jumaa ji, ndax yeneen liggéey yi nga xam ne war na sëñ bi. Kon loolu moom ku jaayante woon liggéey Baye Fall yi moom 200 000 yi moom jàppal ni kon loolu moom sa bopp loo xam ne waroo soo xaar ñu la ci soññi, ndax solo si nga xam ne ñun ñëpp rafetlu nañ ni moom am na ko. Kon ku nekk kon xam ne kon sa jaayante 200 000 ak foo mën a féete ci àdduna bi nga xam ne loolu kon yëkkati war nañ ko bis mi tey ngir fa nga ko jaarale woon nga fexe jaarale ko fa. It moo aju ci wàllu jaayan yaatal Baye Fall ni ñu ko faral di waxee, mu jóge ci 25 000. Loolu moom ren bëgg nañ cee ñun ñëpp ñu bokk liggéey ci ba mbokk taalibe yi fu ñu mën di féete ñu dugg ci liggéey boobu bu baax a baax, ndax loolu càkkutéef la goo xam ne mbokk taalibe yi ñoo ko sàkk woon ngir xam ne liggéey bi ñëpp ñoo ko bokk te kenn ku nekk loo am rek war na cee mën a dem. Kon loolu tamit ñi féete bitim réew ñu yaatal ko fa bu baax a baax. Képp koo xam ne mënoo 300 euros yi, lépp loo am nga dugal ko ci. Ñeneen ñi féete yeneen gox yi tamit ñoom tam naka noonu, ñi féete Ndakaaru ak Touba tamit ñoom tam ñu gën cee góorgóorlu bu baax a baax a baax ba 2 120 000 yi ñu am ren ci wàllu yaatal Baye Fall ñu fexe mu gën a yaatu bu baax a baax a baax a baax a baax ci diir bi nga xam moom la ñu jëm. Li nga xam ne nag soppeeku na ci wàllu doxin bi ci ren, loolu tamit yéene lañ ci am, ñoo ngi fas, ñoo ngi am yaakaar ni lu war a mën a nekk la. Mooy ku ne xam ne jumaa ji phase bii mu toll moom waratuñoo seetaan mukk mu fi amaat atum déwén ñu naa jumaa ji war nañ ci liggéey, ndax len lu ci nekk door nañ ko te ni ko sëñ Gora waxee, len lu ci nekk daanaka àggal yi ak xaalis rek moom mooy tax mu àgg. Kon looloo tax ñu xalaat ne ñun ñëpp ñu jaayante ci li nga xam ne daan nañ ko joxe at ci jumaa ji, ñu fexe juróom-benn weer yi ñu jëm kenn ku nekk la nga jaayante, moo xam 1 million la, moo xam 2 millions la, moo xam 200 000 la, moo xam 25 000 jëm kaw la, ñu fexe loolu juróom-benn weer yii ñu jëm kenn ku nekk Yàlla suñu borom dimbali nu ak sëriñ bi ba kenn ku nekk man koo joxe ci ni nga xam ne noonu la waree, ndax loolu moo ñuy dimbali ba li nu bëgg muy jëbbal sëriñ bi caabi ji ci loo xam ne du am dara lu ñuy defaraat ci biir jumaa ji. Loolu moom pas-pasu kenn ku nekk koo wax loolu lay wax, mooy dañoo bëgg a jébbal sëriñ bi caabi ji, jébbale goo xam ne du am dara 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 loo xam ne dina ko defaat ci jumaa ji ba ci sax entretien bi nga xam ne moom la ci war a def. Kon loolu nag du yam ci ay wax rek, ab pas-pas moo koy def ak jaayante dëgg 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 moo koy def, ndax sëriñ bi dimbali nañu. Kon li nga xam ni moom la ñu woo muy liggéeyal Yàlla suñu borom loo xam ne amul dara lu mu def ci lu ci poosam, amul dara lu mu def ci jëmmam lu dul liggéeyal Yàlla suñu borom, nga xam ne boo jotewuloon ak nit dara sax mu woo la ci, war nga cee mën a jaayante def ca la nga mën ak loo mënul. Moom mu ñu yaakaar ko àddina, yaakaar ko alaaxira, mu woo ñu ci li nga xam ne Yàlla suñu borom rek moo tax mu woonu ci, te lépp loo ci def leer na la ne Yàlla nga ko defal te ëllëg doo ko rëccu. Loolu yaakaar naa ku la ca woo de War nga caa mën a neex a woo, war nga caa mën a wuyu. Kon ñun am mbégteem ak bëggam mooy sunu bëgg àddina, mooy sunu bëgg alaaxira. Kon alhamdulilah bi nga xamee ni ak bëggam gépp mooy bëggu Yàlla suñu borom rek. Kon war nañoo mën a góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax ci jaayante, ndax lii jaayante la laaj, ndax loo xam ne da nga ko daan joxe ci at, ñu ne la nga jaayante joxe ko ci 6 weer, loolu ku ne xam na ni ak fi jamono toll ak seytaane ni mu fëkk nit ñi ci wàllu koom, loolu boo koy joxee dina metti lool. Waaye nag ki ñu koy defal jar na ko, ki ñu koy defal am na fay. Kon nañ ci góorgóorlu bu baax a baax a baax ci 6 weer yi nu jëm, kenn ku nekk fa nga féete ci wàllu jaayante gi nga fexe matale ko ngir ñu mën a jébbal sëñ bi caabi ji ñi nga xam ne noonu la ko bëggee. Moom mooy xool moo ki kilifaam naka la, kañ la koy ibbeek naka la koy ibbee, moom loolu moo koy xool. Kon ñoo ngi jéglu baax ci kàddu yi, loolu lañ doon leeral ci wàllu googu. Xam naa sëñ daam bu ñëwee dina ñëw ci wàllu chiffres yi, ci li nga xam ne loolu lañ fi liggéey diggante daaw ba ren ak li am ci wàllu bor yeeg yi ñu demee yëpp. Ñoo ngi jéglu baax ci kàddu yi. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Jërëjëf Seydina Ayoba ci kàddu yi leeral yooyu ak liggéey beeg taxawu gi, macha Allah, yal na Yàlla gën laa dëgëral, ndax taxawaay bi rafet na, mat na, ndax bañ tàmbalee ba léegi rek at mu ñëw gën a rafet, gën a leer, te mosoo dàcc, mosoo découragé, mosoo woo nit laaj ko joxu la wala mu jànni la, te yooyu yëpp da ci am. Waaye loolu yëpp nga ànd ak sa pësteef ak sa bëgg sëriñ bi ak bëgg liggéey bi lépp yemb. Yal na la Yàlla fay, Yàlla taxawu la, dimbali la ba li nga yéene ci sëriñ bi yéene ko ci Touba Kane yëpp, suñ borom may la kattan boo ko defee. Ñu ngi lay sant bu baax a baax ci taxawaay bi. Bu ko defee kon dañuy jox sëñ daam mu leeral lu jëm ci liggéey bi ak niñ ko tëralee.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu mbooloo mi fi teew ñëpp, di jiital ci nuyu bi sëñ Abdou Karim mi toog te commission bi yore jumaa ji mu jiite ko. Ñu ngi koy nuyu, di nuyu Serigne Mor ak rakkam yi fi nekk lépp, di nuyu sëñ Cheikhouna mi ci biir di ko ziar bu baax, ak sëñ Fallou mi nekk ci biir, di ñuy jëwriñ yeetim sëñ Moussa mi nga xam te ne ci këram la ñuy dajee, ak sëñ Ibrahima Diouf teewut nekk ci yitteem, ay yitte tënk ko, ñaanal ko rek Yàlla yitte yi lépp yemb moo ko fi teye teew. Kon jaajëfa sëñ Abo ni ko sëñ Ayoba ni ko sëñ Gora waxee ci liggéey bu rafet bi nga xam te ni taxaw na ko daaw ba ren wala ay at ngi mu koy taxaw. Bañ a guddal rek, jéem a ñëw ci fi ñu tolloon ci liggéey bi. Ginnaaw bi ñu réunion ba pare jébbale daaw ga ba def ci ay dépenses yi ñu ci war a def ba pare, la desoon mi ngi nekkoon 18 827 750. Ba ñu réunion ba def dépense yi ñu fa war a génnewaat yëpp 18 827 500 305 750, loolu moo fa desoon. Léegi bi ñu seetee daaw ba ren, ginnaaw booba la fi duggaat ci liggéey ci xaalis toll na ci 30 millions, toll na ci 32 815 297. Ba tey ñu toog nii li fi dugg nga xamante ni dugg na lépp ci xaalis 32 815 297 francs. Bi ñu xoolee dépenses yi mi ngi toll ci 58 579 500 francs, 58 579 500 francs. Kon ñu amee borob 6 936 453, 6 936 453. Ca bor boobu bokkut ak li nga xamante ne ay ouvrier ya fa nekk, nga xamante ni li nga leen seen liggéey àggagul nga war leen a fayaat. Ku demee ne carreleur bi deseel nga ko 1 200 000, ki yore bunt yi dese nga ko 500 000, électricien bi dese nga ko 187 000, ak yeneen liggéey yoo xamante ne war nañ ko faa defet. Kon daal ci gàttal daal liggéey bi foofu la toll. Kon yaakaar naa ni xëy na gis ci gis nii sori na, waaye nag des na liggéey boo xamante ne laaj na daal kenn ku ne laxasooywaat ba comme ni ko sëñ jëwriñ waxe, sëñ góor a wax ko, ba at mii daal mu bañ koo génn, ndax at mi bu dee ci lay mat juróom-ñaari at. Te juróom-ñaari at sëñ Modou Kane tim njaareem wax nañ ne juróom-ñaari at la fa liggéey sëñ Touba. Kon war nañ fexe ba ñu fexe ba li sëñ Modou Kane liggéey diir ba mu liggéey Touba moom liggéeyam bi du ko wees daal. Loolu daal ñu incha allah. Kon ñu ngi jéggalu bu baax nag daane fi suñu kàddu. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala. Waaw, bu dee nag ci wàllu global li fi dugg yëpp bañ tàmbalee liggéey bi ba léegi mi ngi nekk 167 766 471. Loolu moo fi dugg bañ tàmbali liggéey bi. 167 millions waa xaalis 167 766 471. Total li fi génn mi ngi nekk 177 122 924. Lii nag total bii nag bi ma koy jël moo ñëwaguñu fii, ndax tey li fi dugg rek mat na 2 420 000. Tey li ci 2 420 000 li fi duggaat tey mooy total bi entrée bi. Kon loolu 167 millions yi 766 471, 2 420 000 la ci yokk, moo ci yokk. Waaye total sortie bi moom mu changé wut, mais nekk 177 122 924. Loolu mooy total sortie lépp. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf Sëriñ Daam ci leeral yooyu, macha Allah. Yow tamit yàlla na Yàlla gën a dëgëral taxawaay bi. Rafet na lool ci Touba Kane, ci lépp nag, ci forage beeg poste de santé baag jumaa yeeg daayira yeeg lépp rek. Lu ci nekk rek nii mu leere nii noonu la leere ci bopp ñëpp. Kon ñu ngi lay ñaanal Yàlla suñu borom gën laa dëgëral, yàggal la fi lool ba liggéey bi nga xam ne yaa ngi koy def ci biir Touba Kane ak lépp sëñ bi rek, Yàlla suñu borom saxal la ci. Bu ko defee coût bi mu wax nii, li fi dugg ci matériel bokku ci, ndax ay karo dugg na fi, am na ñu fi indi ay ciment, am na ñu fi indi ay fer, am na ñu fi indi ay xeer, am na ñu indi ay lampe, ñu war a indi ay moquette. Yooyu yëpp ay kii la yoo xam ne incha Allah buñ dajalee ba pare dinañ mën a wax coût global jumaa ji, liñ ci jaayante ci karo yeeg ci lépp, nga mën xam ni jumaa ji lii moom lañ ci def ci koppar. Yàlla nañ Yàlla may ñu fekke lépp. Waaw, boo ko defee xam naa dañuy jox sëñ Mor Ndiaye mu wax ci turu waa Touba ak Cheikh Njilu ñoom ak ñoom ñëpp rek, mu boole seen kàddu mu nekk gennu kàddu.
Mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu kenn ku ne ci turam ak santam, di jiital nuyoo bi ci sëñ Abdou mi toog, di ko ñaanal yàgg fi te wér ci barkeb Cheikh Amadou Kane. Waaye di nuyu sëñ Cheikh naa mi, di nuyu sëñ Fallou mee ci biir itam, waaye di nuyu mboolem seen rakk yi ñu àndal ak seen doom yi, sëñ Mor ak sëñ Daam ak sëñ Fata ak sëñ Bas. Maa ngi leen di nuyu baax ak bokki taalibe bi yëpp, di leen siyaare, di leen balwaaq, di leen balwaaq, di ñaan sama borom boole nu jéggal te defal nu tawféex, defal nu taysiir, defal nu aafiya ba nu teewee ko nëgën déwén nii te rafetu fekkin lool. Te it luñ ci def rek sunu borom fulal nu wërsëg yi bañ def ci lu ko mën a lu ko faw ko fuuf ci barkeb Cheikh Amadou Kane. Di sant bu baax a baax ci soññe bi ak leeral yi. Sëñ Ayoba jërëjëf, waaye jërëjëf sëñ Daam ak góoram yi yoroon kàddu gi di ko joxe. Wax dëgg Yàlla leer na nañ, doxin wi leer na, soññe bi pësteefu na, ànd na ak yéen itam. Kon ñi ngi gën a sant rek, di gën a soññee, di ñaan sunu borom defal nu dégg ak topp. Ndax dafa mel ni bu nu déggee dëgg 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 mooy nanu góorgóorlu sax ci ndigal te bàyyi tere, waaye fas yéene sëriñ bi amuk bëggam fee ca Touba Kane. Yàlla nañ ci Yàlla dimbali ba mu am ko na mu ko bëggee. Comme nii ñu waxee fee tolluwaayu jumaa ja nekk nag, kenn ku ne xam na ni moom lii ñu wax nii ab liggéey la. Ab liggéey nag boo ko sumbee ba mu yegg fee dara desul ci lu sottal, nan takkuwaat rek, laxasaayuwaat def na sëñ Moudou Moussa waxoon ni moom day ki tàmbali jàmbaar la lool, waaye yéem na ki yeggale nag. Moo xam ni yeggale ci la lépp nekk. Kon nanu góorgóorlu ba bokk ci ñi yeggale, te sunu borom may nu fekkeeku tal ba bu ñuy yeggale kenn bañ nu koo nettali ci barkeb Cheikh Amadou Kane. Sunu borom defal nu ca kattan, defal nu ca fekkeeku tal ba waxuma yeggale liggéey ba, waaye sunu borom taw féexale nu luñ cay teg muy addiya. Ndax yoonu murit moom noonu la baaxoo. Bu nu seetoo li nu weesu dañuy xam ni gannaaw roy ak romb la yoonu murit baaxoo, te gis nañ ni mboolem ñi nga xam ni jébbali nañ fiy liggéey wut nañ lu ñu addiya juñ teg ci kaw. Kon ñun Yàlla na Yàlla dimbali ba buñ koy jébbale sunu borom taw feexale nu addiya juñ teg ci kaw yoo xam ne nii day rafetal sunu liggéey, leeral sunu liggéey, waaye dëggal sunu pas-pas. Kon Yàlla nañ ci Yàlla dimbali ci barkeb Cheikh Amadou Kane. Jëwriñ yi nga xam ne ñoo coordonné liggéey bi ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen ñaanal ñu gën a taxaw. Ndax kat sëñ Modou Kane noonu na sama waajur, ab sëriñ boo ko amee da nga koy féete fi béréb, mu féete la fi béréb.
Kon nag gannaaw noonu lan la sunu maam ya defoon ak sëñ Modou Kane, noonu nan ko def ak ñii nu àndal. Nan leen féete fii ñu féete nu ca biir. Loola nag mooy lépp luy ndigal rek nañ ko soññente, lépp lu laaj lu Touba Kane laaj nan nekk ca loola. Bu nu ko yemalee mukk ci jumaa ji, waaye nan ko dëggal sunu pas-pas, fas yéene lépp loo nga xam ne nii Touba Kane laaj na ko, nu fas yéene caa nekk. Ndax sëñ Moustapha Mbacké Mohamed mii kat dégg naa mu ni bu yàggul rek bi muy def rang-rang bii, mu ni bariwul luñ koy def sax, waaye gannaaw sëñ Mourou Moustapha njëkkoon a rëdd ab raay indi ba Touba, war naa am ci njabootam ku feeñal itam ni nit ki war naa jéemal boppam dara. Te ku jéemal sa bopp dara da nga man dara, waaye ña lay xool itam te fas yéene jàpp daañu la jàppale. Kon nan fas yéene lépp lu sunum xel nekk rek nu fas yéene def, ndax sëñ Modou Kane fa mu ko doon liggéeyee bàyyiwu fa benn tomb. Kon nag gannaaw def na ko nam ko ware te fa mu ko doon jëlee dara du fa jeex, nan dogu te jëli ko. Te it li ma mën a leer mooy buñ ko jëlee jot ca. Kon nag nan fas yéene lépp lu nu am jëmale ko Touba Kane, bu nu ko defee fu nu tàllal sunu loxo sëñ bi dana nu fa fekk, sunu borom dana nu fekk, Sëriñ Touba dana nu fekk. Yàlla na yàlla dimbali ba nu teewe ko ay ati at ci barkeb Cheikh Modou Kane. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bismillahi rahmaani rahim. Barkab seen seexu naa. Man nag moom damay ñaan rek ci doole Cheikh Modou Kane, ndax liggéey bi dafa day liggéey bu am solo, liggéey bu barkeel. Sëriñ bi nag di koo xam ni li ko war liggéeyal dina la ko fay. Man de li ma ciy wax du bari, sama xol dafa sedd ndax liggéey bi toll nii suñ ko defee tam war la te xam na sa kattan mënu ko, ñu am pas-pas am dogu taxawoo ci mel nii di ay tuut tànk. Kon dama leen di ñaanal sëñ Seex nag, dama bëgg ñu ñaanal ko karaamatu ci dund, ci ak wér, ak bàyyi bu tëdd bii Cheikh Abdou Karim ak rakkam yii ak suñ Fallu mi ci biir. Dundu yàlla gi da koy joxe dong. Kon nañ bokk ñaan sëriñ Seex yàgg fi ak baayam ak i rakkam ak mboolem taalibe yi. Dinaa fàttaliku tuuti ci gannaaw dafa am benn tuutànk bu ma soxla ni ma ba fekk boo ci li fi leen fi naaloon bu yàgg te murit saa def naaloon ko mu am nu mu demee boobu ak léegi boo ko xoolee ay at la am boobu moo wokk ne ma bàyyi góor a muñul, am na ay tuutànk yu génn bu soobee yàlla lu ngeen bëgg ci sëriñ bi dana ko def. Ki ma wax loolu xam na ko, ma di ko jàngat di ko jàngat ba mu egsi fii. Xale yii ñu àndal di ay tuut tànk nekk Ndakaaru, nekk Touba, nekk Italie, seen taxawaay rafet na. Kon na leen ñaanal suñu borom kartale leen, suñu borom may leen ak man ak ko fekke. Liggéey bi sax dina xol. Sëriñ bi nag loo ko naanal dina àgg. Sëñ Cheikh mi lu nga ko naanal dina àgg, amu ci lu ma amu ci lu ma sikk ma ci am yàqin. Kon sëriñ bi nañ ko ñaanal mu yàgg fi. Maa ngi jégalu ñëpp di ñaanal mboolem ku fi teew, suñu borom may la kattan may la ak wér. Baye Moussa mi nag moom nañ ko bàyyi suñu borom, ndax jëwriñ la joo xam ni wax dëgg yàlla man sama bopp mun ma koo fay, ndax ku mënut xamoo yoroo tam booleel ci boppam. Kon Baye Moussa noonu lay ñaanal suñu borom yàggal sa taxawaay, yàggal sa pas-pas. Wax dëgg yàlla suñu xol sedd na guy, barke borom Tuubaa. Maa ngi jégalu bu baax di
Di saare kilifa yi fi nekk yëpp yëpp rek, di jégalu bu baax, di leen ñaanal suñu borom may ñu gudd fan lool ak ànd ak wér, ba lépp lu ñu yéene liggéey seen maam ñu liggéey ba mu egg ba egg col celeet, ñu fekk ñu ñëpp lépp li ñu sumb tamit suñu borom defal ñun ñëpp ñu fekk ko ci jàmm ak salaam, am ko ni ñu ko bëgg rek. Suñu kàddu na xanaa ko kàddu yi mbégte la ak sant mbokki taalibe yi ñu bokk liggéey bi, di jiital si nuyu, di ci jiital ay suñu ayo ba mi nga xam ni Baye Fall gi mën naa ne bu agsee fii tey ji moom yàlla ak moom, ndax suñu borom moo dogal loolu, may ko xol bi macha allah ak yitte yi bam ci dox ci yu bëree bëri. Ñun ñu ko nekkal Tuubaa daanaka mën nañ dañ faa ne, waaye daanaka mooy dox la ci ëpp, ndax moo ñu woo ñu fàttali kun war a mën a wóolu diw ba xañ na ñu koy coordonné. Di sañ moo Talla Gueye moo fa nekk tamit, nga xam ne fi ne nii yu ci bare bu yaatu ni Touba.
Ba ñu bàyyi di ci joxe ci Yàlla ci loxoom la ko jaarale. Ñoo ngi sant bu baax di ko ñaanal moom suñu borom ko dool taxawaay. Di saa suñ sëñ bi nga xam ne tamit mo sëñ daam mi nga xam ne daa waroon toog fee ñu dem leen liggéey, waaye saa su ne day ànd ñun ci waaye te mën nañ ci fopp ci lépp, ci saytu liggéey ba fa mu toll tey jii. Booy xool mat na 200 millions yoo xam ne lépp ci loo xam la jaar, mu yor ab liggéeyam di ko liggéey ba pare boo di ko saytu ba tey jii kenn amul loo naqari. Macha Allah, ñoo ngi koy ñaanal bu baax di ñàkk sàkku ñëpp ñaanal ko suñu borom mën koo guddal, may ko gudd fan lool ak wér, ba li mu yéene liggéey rek moo xam nu mu ko bëggee su ma defee ko noonu. Ñoo ngi koy sant ndax ñu ñuy seq moom liggéey bi xam na ni may dàggu rek ay coono, waaye gisul loolu lépp, daa gis ni sëñ bi lay liggéey rek. Kon yàlla ko gën a Yàlla gën a jàppale. Di jaajëfal tamit ñi mbokki Italie yi tamit, wax dëgg Yàlla liggéey bi tamit mën naa ne foo la sosoo ba wàcc tey jii ci Sénégal. Ñoo ngi leen di ñaanal tudd suba di leen doole tawfiix bu baax. Di leen wax tamit liggéey bi moom suñu borom moo ñu ko defal rek muy tawfiix joo xam ni xañ na moo dana ko dimbalee, ndax liggéey boo xam ni dañoo jékki-jékki mën na ci xel ñu sos ko rek muy su ma ci def tawfiix, at mu dañu dajale lim bu xam si mu delsee day ëppaat, loolu tawfiix la. Kon nag ku ci bokk war ngaa soñ sa bopp te góorgóorlu, xam ne liggéey bi suñu borom moo ci boole nga def loo mën ak loo mënul. Rawat na ren jii ñu toll na nga xam ni danoo bëgg incha allahu balaa am 6 weer incha allahu rabbi ñu jox sëñ bi caabi ji ak lan ciy boole, ndax loolu lu mën a nekk la. Ndax boo xoolee heure bi daaw ak ren liñ defaat li manqué 100 millions bëriwul, li manqué 100 millions te li ci dugg 30 millions nangam millions la. Kon nag xam nga sëñ ma ngi ciy wane boppam. Kon nag ñun nañ ci gën a góorgóorlu bu baax, ndax boo xoolee ñoo ngi gëm tamit ñu ci jaayante, am nañ ñu ci jaayante jaayante yu am solo yoo xam tey jii buñ ko doon lim tey jii mën na 30 millions, te wax dëgg Yàlla bëgg ñu sax feeñ ci mbooloo mi. Ñooñu tamit ñooñu kenn ku ne xam nga sa bopp, ñoo leen ci gërëm bu baax ndax yobbal nañ liggéey bi, daal nañ xel tey jii. Loolu ba mu woon heure bi ay da naan des nañ liggéey déwén, waaye kenn wax jébbale ci daa caabi ci ay 6 weer. Ñoom it xam na seen bopp, xañ na bëgg ku leen tudd ci mbooloo mi, waaye nag ñoo leen sant bu baax a baax, di ñaan suñu borom dool leen tawfiix bu baax a baax a baax a baax ak yërmande xéewal. Waaye daal ci gàttal daal ñooy soññ suñu bopp di soññ ñëpp. Teet ni fàttaliku jumaa ji ab taalib daa ñëw foo xam bokku ci ci kër gi, ñëw ne da koo bëgg a eggale, ñëw ci état bi ñu dañoo bëgg a eggale, laaj sëñ bi caabi ji jumaa ji pour jox ko caabi. Sëñ bi ni ko dama ko bëgg a ànd ak samay mbokk yi, samay taalibe, bëgg ñu liggéey ko. Loolu il faut ñu koy bàyyi xel bis bu set, ñu fas yéene nam ko bëggee ñu liggéey ko noonu, joxe ko noonu. Te lu mën a nekk, ndax sëñ bi bu mu mën a nekk rek duñu ko def loo. Kon nag comme def loo nañu ko rek, lu mën a nekk nañ ci gën a góorgóorlu bu baax, bañ a yem ci jéem a xaar ay jébbale caabi. Nañ fexe ba bu ñu jébbale caabi ñoo mooy lim boo xam ne bu jegewul li jumaa ji tamit dina ko jege, ndax lu mën a nekk la. Ñun ñëpp ñu jaayante te daal di ci fas balaa 6 weer kenn ku ne la nga sasoo boo ko fas yéene di nga ko am. Xam nga bañ koo fas naan ay nii, waaye boo fasee yéene ni 200 000 yii su ma ko amee jox ko fi 6 di nga ko am. Kooku moom amul ci lu may werante. Kon nag keneen ka xam dafa jaayante tamit am daaw ma xool tas natt boppam daaw ak ren ndax yokk na wala yokkul, bu yokkee mu yokk lam jaayante ba te fexe balaa ma 6 mu joxe ko. Loolu dong mooy wax ci doole. Wax ci daal mooy dañ doon liggéey ab liggéey toll nañ ci jaajëf ji ni ko Baye Mor Ndiaye waxee, kenn ku ne la nga joxe woon jéem koo yokk te mu gaaw. Loolu rek mooy wax ji. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Xanaa di fàttali rek ni waa Italie yabaloon nañ fi ndaw Masseer Diagne, waaye dafa am ay gàllankoor ba mujjul agsi, waaye ñu ngi leen di sant bu baax ci turu Baye Mori, ndax Baye Mori moom tamit amoon na tawfeex daaw fekke ko ren, xëy na suñ boroom ak ko dogal fekkewu ko, waaye ñu ngi koy sant bu baax ci soññe yi nga xam ne mi ngi koy def ci Italie ak ci groupe bi ak ci lépp rek. Di sant bu baax tamit Modou Kane Njilu bokk ci jëwriñ ya, ak sëñ Moussa Guèye mi nga xam ne moom it mi ngi fii Sénégal, waaye mën nañoo wax ne ma nga foofa, ndax mboolem liggéey bi dara ump ko ci te loxoom génnu ci. Kon ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Di sant tamit Baye Ibrahima Diouf, sëñ Daam wax na ko léegi, moom it gàllankoor moo ko téye, waaye ci jëwriñ yi nga xam ne ci ñuy couleur jataay bi ci la bokk, bokk it ci ñi nga xam ni ñooy xala nas mbir mi. Ñu ngi koy sant Baye Ibrahima Diouf te di ko ñaanal moom it mu yàgg fi lool. Kon Alaaji Moussa dañ lay jox rek nga dugal ci kàddu.
Bismillahi rahmaani rahim.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbokki taalibe, mbokki jullit yi nekk yëpp, di jiital ci nuyoo bi sunu kilifa yu tedd yi fi nekk, sëñ Abdou Karim mii fi sunu wet, ak sëñ Cheikh doom jee ci biir, ak seen rakk ak seen doom fi nekk yëpp ko waxee léegi. Sëñ Fallou Kane mais seen kilifa gi ne ci biir kër, seen biir nee ba, ak njaboot yi bàyyi ginnaaw yëpp, noo ngi leen di boole nuyoo, ñaan Yàlla yaatal ko, yeggale ko fépp ci barkeb sëriñ bi. Sama wax moom daanaka mën na cee bañ a bari, ndax li ñu waroon wax lépp wax ngeen ko. Xanaa sant Yàlla rek te ñaan Yàlla jotaay bi yàgg yàgg am ay yoon yoon yoon, ñu ko tàmbaleen ba nëgëni. Ñoo ngi sant Yàlla baax, ndax lu yegg lu ne rek sunu borom la soob. Ñoo ngi sant Yàlla baax ci doxin ni mu tàmbalee ba ni mu agsee fii, lépp rafet na, yàlla na continuer. Di leen gërëm yéen, tàmbalee ko ci yéen liggéeykat yi nga xam yéen a yor liggéey bi, di leen sant bu baax seen taxawaay, ñaan Yàlla gën leen a dëgëral te gën a yokk seen xéewal, gën a yokk seen yéen ak seen kattan. Taxawaay bi rafet na, liggéey bi rafet na. Xam naa mbokkum taalibe Ibrahima Diouf noo daan bokk jitaay bi, jamono Yàlla dogal mu nekk ci yitte, dafa naa dafa génn réew mi, waaye xam naa ne xale ma ngi fii. Ñoon Yàlla dellu ko ci sagoom ci barkeb sëriñ bi. Di sàkku itam ci jitaay bi sëriñ bi di sàkkul donga yi ñaan, ñoom ñi xam ñoom nga teg seen kanam, sa kanam ñu dee liggéeyal, te mu wóor ma ni li nga leen liggéeyal doy nañ la ci, waaye ñoom it sàkku ci ñoom ñaan Yàlla yàggal la ci seen kanam, ndax li nga leen di liggéeyloo ñoom itam am nañ ci yéene ci, te yéene nañ la ko, ndax liggéey bi moom yow mi nu ko sant, man yéen ñi ko sant sax am na ngeen sunu boom cant gu bare bare bari bari, waaye ñun ñu koy liggéeyloo itam amee nañ ci Yàlla ak cant, ndax liggéey bi dañoo xamul benn liggéey bu ko jiitu ci lislaam. Yonent bi alayhi salaam mi nga xam ni mooy fondation l'islam, liggéey bii la jëkk a tàmbali Madina Munawara. Kere bi mu demee ci gàddaay gi, balaa muy liggéey kër gi mu dëkk wala leneen, jumaa yi la jëkk a tàmbali fa Madina Munawara, moo fa nekk di symbole fa bàyyi ba léegi. Daanaka joxuñu fa kër gu mu fa bàyyi wala leneen wala leneen, te ba tey mi ngi yokk. Yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaam mi xam daanaka moom moo jiitu ci lislaam, daanaka moom la jëkk a roy, moom it symbole liggéey bi ñu doon liggéey la fa bàyyi, mooy Kaaba gee, ca la ñu ko jëkk a liggéeyloo. Ba ca maam sun Aadama, même Aadama fi jiitu sax wax na ni Kaaba ga moo ko fa fondation woon. Kon liggéey bi mel na mooy liggéey bi lislaam, néegu bi Yàlla kenn mënta liggéey ci lislaam lu ko gën a féete kaw. Kon noo ngi sant Yàlla bu baax a baax bi ngeen ci liggéeyloo, te noo ngi ko ànd ak yow di la ci liggéeyal. Yal na Yàlla yeggale lépp ba ni ñu ko tàmbalee ñu yeggale ko jàmm, bay jël ceeb yi teg ko sa loxo, ba nga seet bis ba nga cay jubóog ñu ngi ko séqal, ngeen woote ko li ngeen ci yéenoon ñu yeggale ko. Yal na Yàlla def loolu, mën na ko. Kon ñi ko tàmbali woon ak ñi koy liggéey, ñi ko yéene woon ñëpp ñu fekk ko, kenn bañ ko wuute. Man loolu laa ci mën, ndax daanaka liggéey bi noonu liñ ci féetewoo mooy topp ci yéen di leen xool. Waaw, daanaka bis bi daanaka lañ ci xam dara bu ñu demee ba jébbal liggéey bi, waaye yi nga xam ne yéen ay dem ak a dikk nag di sonn di ci ñàkk seen alal, yéen a yor liggéey bi. Noonu li ñu ciy def daanaka mooy fi ne topp seen ginnaaw rek di leen ñaanal ak a xool.
Loolu nag noo ngi ñaan Yàlla mu yàgg, di ñaanal sëriñ bi, di leen ñaanal, di sant Yàlla baax a baax, di ñaanal seen sëriñ bi, seen jëwriñ ji, Yàlla yàggal ko fi, Sëñ Abdou Karim. Ñëpp rafet na ab taxawaayam, xam nañu li mu liggéey ci Touba Kane, xam nañu fi mu féete ci Alaaji Muudu ba léegi, moo ko sëñ Cheikh mi ñu ànd seen ànd boobu yal na gën a yàgg, ñu gën a topp seen ginnaaw. Loolu rek laa ci am lu may wax, tubaarkàlla.
Jërëjëf Alaaji Moussa, ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax, di la ñaanal it nga yàgg fi lool tam ànd ak wér. Yàlla gën a dolli wërsëg gi, sàmm la, sàmm njaboot gi, barkeel leen. Wax dëgg Yàlla ab sag nga ci kër gi, ab sag nga ci mbokk gi, sag nga ci sax réew mi. Macha Allah, yàlla na Yàlla gën laa dëgëral. Sab taxawaay rafet na ci ñëpp nag, ci bokk gi ni ma ko waxee, ni nga ci taxawoo, xeeboo kenn soxlaam, xeebuloo kenn yitteem, xeeboo kenn ngir atam. Li ñuy doon ndaw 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 ndaw, léeg-léeg nga woonu di ñu dénk, di ñu soññ, te loolu yëpp mën na la ca bañ a fekk. Waaye yaa ngi saytu jamono bu ne, di saytu ñëpp ñëpp nag, loolu ñëpp nga ko defal. Kon yàlla na la Yàlla gën a dëgëral, may la fan wu gudd wànd ak wér, ba yéene yi mag ñi yéene woon dale ko ca maam Seer Jaw ñoom ak maam Balla ñoom ak ñoom ñëpp, Yàlla suñu borom dëgëral la ba nañ ko doon yéene ci seen i jamono fekke woon ko, Yàlla kàttanal la ba nga mën a yeggale seen yéene yëpp ci kër sëriñ bi. Waaw, seen ànd ko ñun ñëpp. Waaw, bu ko defee daanaka mën nañoo wax ni liggéey bi yemb na. Buñ joxee sëñ Mor mu wax ci turu fédération ak sëñ Daam, suñ paree ñu jox sëñ Abdou Karim mu daal di tëj, ñu daal di ñaan incha Allah ba fekkee déwén. Kon sëñ Mor, bisimilah.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Jërëjëf Sëriñ Tuuba. Waxtaan wi neex na lool, ëppoon naa dagg sax, dootuñu mën a wax lu ko ëpp solo, ndax fi la solo sépp nekk. Waa di nuyoo, nuyu jëwriñ ni niñ ko waxee, ak nuyu ñëpp rek, bañ a tegale di xaw a juum ak yooyu. Waaye góor fi ngeen daanele rek mooy wax ji, ndax ni nga tudd ci ndigal lépp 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 mooy wax ji. Bu ko defee ñun dañuy sant Yàlla ci bokk giñ ci bokk, te kenn ku nekk war na koo def nag, sant ci Yàlla bu baax. Xam nga ndigal li sax daa demee neneen, ndax ñi ñu Yàlla booleel néew ñu def leen lii wala defal leen ma lii, dañ ni kaay leen ñu def te mënuñu leen ci. Muy lu am solo nga xool ni nit ki fa muy dugal boppam di ko defal la muy def ak di ko ak la muy defal boppam ak fa mu yóbbu boppam, bu la jàppee ni la nañ fa dem rek, lam la yéene bari na, ndax fam yaakaar lu baax la gën ci moom rek foofu la jëm. Bu la nee kaay ñu dem rek, lam la fasal moom xamatuñ ko. Kon sëñ bi amal nañ ko cant boo xam ne ci lii xamuñu ko. Am na ku ko wax nag, Majo wax na ko sànq ne sëñ bi dañoo liggéeyloo ñu ne ci jumaa ji, waaye buñ xam fu programme bi jëm, ndax ki la nu kaay ñu dem wala kaay ñu def, la ngeen tolloo rek ngay xam, waaye fa mu la jëmee xamoo ko. Ñu am ci ak cant gu baax ak ngërëm. Xam naa ñu julli tàkkusaan ñu yeggal. Bisimilah rek sëñ Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Jégglu ci dog gi ndax julli gi farata la. Ñu dellusiwaat rek di nuyu ñëpp, di nuyu kilifa yi, jëwriñ yi ak waa daayira yi ñëpp rek. Bañ a lim ndax bañ a fàtte, boo juumut it da ngay fàtte. Li ma doon wax mooy di santaat Yàlla bu baax ci jitaay bi ak ci mbooloo mi, bokk gi rek doy na sant Yàlla. Di fàttali li ma doon wax naan góor yaa am orienté woon, da ngaa wax ci ndigal ak ci ndigal muy la am solo. Te ñun ñu di taalibe, taalibe nag ndigal la koy jariñ, ndigal la koy aar, wax dëgg Yàlla. Su ko defee liggéey bi ñu nekk laa ni day tawfiix bu rëy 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 rëy. Mu ne ñu ciy sant kilifa yi ñu Yàlla booleel, ndax am kilifa te ñoom ñi ñu Yàlla booleel néew ñu kaay leen defal ma lii wala kaay leen def lii, dañ ni ñëw leen ñu def lii, ñëw leen ñu def, ñëw leen ñu dem, ñëw leen di def. Ma ni ki nga xam ne yeme na la ak boppam ba fu mu jëm ne la kaay ñu dem, lu muy def ne la kaay ñu def, kookee Lu mu leen di yéene la ko rek war nga koo gëm. Yéeneem ci yow rëy na loolo lool, ndax nit kenn ku nekk la gën a baax, la gën a sell nga yéene sa bopp. Ki la ñu kaay nu def nag ak kaay nu dem, kooku amatoo payam. Loolu moo ñu dal suñu kilifa yi, mënuñu leen sant ba mu kii. Su ko defee li ma doon wax sànq ci ndigal loolu, dañ ciy sant gërëm Yàlla bu baax a baax a baax a baax, ndax ngi yëpp kat foofu rek la jëm. Bu demee tey li ñu fi dajale tey, fédération bi nekk fi, ci biir fédération bi am ñu tudd Baye Fall yi nekk fi. Loolu yëpp li koy indi tamit mooy li Yàlla daa wax ci alxuraan rek, booy Yàlla booy jëflanteeg moom ba ragal ko dugg la, ngay dem ci biir loolu, da ngay dem ba dalay xamal xam-xam yoo xam ne xamoo ko woon. Ak taalibe noonu la, boo ciy dox di ci dem di ci dem, da ngay dem ba ci yàgg da ngay am gis-gis yoo xam ni ak xalaat yoo xam ni doo xam fu mu la jógee. Moo tax mbooloo mi léeg-léeg nga dëpp ci nit micro nga def ne mënu woon a wax, fekk day def lu mu daj rek génne. Lu baree daa baax ci moom ba lu mu génne rek mu rafet. Loolu tamit ak taalibe rek moo nu ko mën a may. Ñu ciy santaat bu baax a baax a baax. Li jëm ci wàllu liggéey bi nag, dama naan dafa bari lu ñuy wax. Damay jël benn exemple rek. Fa qultu astaghfiru rabbakum ji ñuy wax ci alquran, innahu kaana ghaffara. Xam nga loolu bu ñu la ko waxee da ngay daal di jël sa kur naan astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah, mu mel ni daa yem ci ay wax. Boo jéggaloo Yàlla mu jéggal la, waaye yëf yi day weesu foofu. Ndax lii ñuy taxawal tey muy jumaay ji ñuy def Touba Kane, boo seetloo cosaan li lan la, jumaa yi ñuy def loo ci yoonu murid yëpp cosaan la mooy jumaa yi Touba. Te lan la ci Sëriñ Touba waxoon? Wax fir liman banaw binaaha rafia, wax fir liman amarahum bihi jamia. Ña yor ndigal yaag programme yaag doxalin ya, yooyu yëpp am nañ njéggal ba ña ko def. Naa ci ñëw tuuti, su ko dama ciy profité gërëm ñi nga xam ne ñoo yor liggéey bi, ndax niñ ciy doxee ci mbooloo dafa rafet. Mosuñu dégg kenn xarab ci kenn wala kenn jàmbat ci kenn, te liñ ciy def ñu ngi koy def. Muy liggéey bu rëy nag boo xam ni sëñ Moussa wax na ko, ñi ci bopp bi ñëpp dañ leen koy jëmbale, waaye ñi koy defee ngi ci suuf, muy ñoom ayo bi, ñoom sëñ daam ñi ñoo ko yor, muy rafet lool. Ñoom tamit xikma bu mat sëkk lañ ciy doxale, te loolu la suñu borom santaane. Wad'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati hasana. Looloo tax kenn mësu leen a xarab ci dara, kenn mësu leen jëm ci dara. Ñu leen fay ñaanal nag ñu loolu sax. Ma dellusiwaat ci liggéey bi ci solo gi mu am sama wax ci wax li ma waxoon ci wàllu njéggal. Njéggal day weesu loolu, ndax bari na lu ñuy ñaan ci sëñ, dem ci sëñ bi mu ñu naan ko ñaanal nu ko, wala mu yéene ni ko dina ko ñaanal, waaye tegtal yi muy jox ñu koy defee rek moo ñuy indil loolu. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghafara, lu mu ca teg, wa yursil sama alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara wa yaj'al lakum anhara. Loolu noonu seetal foofu loo xam ne nit ki taxawul di ko ñaan wala di ko ñaan, waaye ci istixfaar la ko suñu borom jaarale. Ñun nag Sëñ Tuubaa wax ci ni suñu sama tabax bi ku ci liggéey, ku ca joxe ndigal, ku ci am entrepreneur, ndax ko jox njéggal loolu. Kon la ca loolu njéggal di indiwaat ginnaaw loolu lépp la ñu dëxëñal ci biir ñu def ko ci. Kon lii occasion la pour ñun lu mel ni taxaw suñu kanam ñu mën cee am loolu lépp. Kon dama naan yemale ko sa bopp sax dootul ak njàmbaar. Gis nga liggéeyu jumaa ji, nit ki day ñaan alal, di ñaan njéggal, di ñaan àjjana ëllëg, di ñaan lu ne mu koy ñaan, fekk suñu borom dëxëñ na ko ci istixfaar. Istixfaar googu Sëriñ Tuubaa ñaan ko ci ku taxaw ci jumaa ji, ku ci def dara. Ñun ñu dem ba loolu rogalaat ba egsi ci ñun. Tuubaa kan di pàkk ci Tuubaa, ndigal li di ndigal lenn li jóge fi jumaa ji, sëñ Saaliw rëdd ko, sëñ am moo ci jokko joxe ay ñaan ñu defar ko ci sëñ Sidi Muxtaar. Yooyu yëpp di firndeel ni li mook jumaay sëñ Tuubaa ji ci kaw suuf ji ñoo bokk taxawaay. Kon ñun lañ ñaanal jumaa ji war nañ ko cee jàpp. Ku góor lu ci waaye defoon nga gën a góorgóorlu. Dama ne nag comme occasion boobu mënoon naa am bu yàgg ñun ñuy soog a ñëw, ah, wala ñu ñëw ba jàll muy soog a am rik, buñ dajeeg moom war nañoo xam ne daje na nag loo xam ni mën nañ cee dem ba yóbbaale ci neneen. Loolu moo jur fi mu ne, bu ngeen xoolee loolu moo jur Baye Fall gi judd. War naa mën a jur leneen judd, waaye kenn ku nekk ci sa jëmmi bopp jooju war naa jur ci yow leneen. Képp koo xam ni laal na ci yow te nga yéene woon ko yërmande, yéene woon ko njéggal, nga dina nga yéene ko, war nga koo mën a yóbbaale ci liggéey bii. Fii rek la alali àdduna mën a jënde lu ne nag liñ bëgg.
Fii la alal àdduna mën a jënde jéggal, fii la alal àdduna mën a jënde àjjana, fii la alal àdduna mën a jege ay xéwal jóge suñu borom. Te loolu moo ko wax. Kon lii li ñuy tuddee Baye Fall lu dul Baye Fall, képp koo xam ne yaa ngi ciy def, waratoo taxaw sax naan damay def man rek, war ngaa defaale koo xam ni ay waajur yu jiitu la, ay mbokk yu jiitu lañ, wala sa doom yi nga xam ne xañ ne boo lëg bu ñuy toll ci man dina fekk jumaa ji jàll, nga fasaale leen ci, defal leen ci dara. Loolu ak sàmm njaboot a ngi ci, lépp ngi ci. Te loolu ci loolu ci istixfaar boobu la nekk. Kon day liggéey bu rëy boo xam ne ñun ñëpp war nañ cee jàppaat. Yi des mooy li fi góore doon nettali sànq ci sëñ Modou ak sasam yaa kii. Bu ngeen ko jàngatee ba jàngat ko, amul wenn sas suñ ko mas a jox woo xam ni fekk na mu yor la koy defar. Yoonu murid sax daanaka amul fi liggéey bu ñuy samp boo xam ni fekk na kañ ko koy samp am capital ba koy defar. Déedéet, ndax kenn amul dara. Li nga am mooy sa pas-pas, sa bëgg-bëgg, ci ngay dox, Yàlla di la wuy si muy ngay réussir. Kër sëñ Tuubaa gi Tuubaa ba ko maam Thierno def at mu naqare la amul woon, dañ naan ñu ba nga koy wax mu naan da ngeen a xamul rek sëñ Tuubaa ne lu mu bëgg dina am. Sëñ Mbàkke soxna la bi muy fondement Taïf luñ ko wax nee na yorul sax dépense bu jour boobu, ainsi de suite. Kon tey buñ taxawalee juma di ko tudd di xam, dañuy xam ne Yàlla la ñuy defal. Yàlla nag ku connecté wu ci moom di nga am réseau boo xam ni foo bëgg a jàpp di nga ko jàpp. Xaw ma nag ku connecté wul, waaye ku connecté wu moom di nga am réseau boo xam di nga ko jàpp. Kon nañ taxawee taxawaay boo xam ni dañ ciy jëf ba jëfaale ci ñu bëree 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 bëri. Li ci des nag mooy bu kenn defe ni li ngay def dina la rëy ba weesu la, déedéet. Xam nga ndëndum murit moom benn galañ rek la tëgg, mooy jëf jël. Ndëndum murit benn galañ rek la tëgg, mooy jëf jël. Kenn nootul kenn, kenn maltraité wut kenn, waaye na kenn ku nekk xam ni
Jotuma ko. Jëlal téléphone bi.
Na kenn ku nekk xam ni Yàllaa la ubbil buntu boo xam ni loo ci deful rek yow la, ndax la la koy tee def lu ne boo ko xoolee jëmut ak yow fu sori. Nit ñi li ñu gàllankoor ñu lépp mooy Ndakaaru xat na ba kenn amatu fee kër, ndax ñëpp fi bëgg kër. Tali bi xat na ba kenn mënatu fee daw, ndax ñëpp bëgg oto. Mbubb lu mu rafet rafet boo demee ci xew boo xoolee sa bopp gis ku la dàqale. Ñu sax ci loolu di ko def, sax ci loolu di ko def, di dundal suñu jëm, di dundal suñu jëm. Te loolu kat buñ ko bawul moom moo nuy baax. Muy kër, muy yére, muy or boo takk, muy kii, bés bis dina ñëw gars yi moom dañ koy dindi teg fee. Nga ni kër ñu wutal la kër goo xam ni nuñ koy waxee sax 1 mètre 50 du ko mat sur 50 du xóote 1 mètre 50 te wëlbati ko sax dafa am. Foofee nag boo sàgganee ba sa ba compte yi nga amoon mënu faa ubbeeku, kooku nit ki moo sàggan, mais Yàlla mayoon na ko occasion yi àdduna boo xam mënoon na jëf joo xam dina ko fekk foofee. Te liggéey bii ñuy liggéey foofee foofu la bokk. Sadaxa jaariye boobu foofu la bokk. Foofee nga xam ne lépp day tëj ba mu des yu mel noonu di la fa dotti di la fa fekk, loolu moo mat a jëfal. Boobu ngay xam ne jëf nga dara, waaye li la doon gàllankoor lépp ba defoo ko kat, nit ku def bilan fi mu ne di nga xam ne yaa ngi ñàkk lu bari ci loo xam ne daanaka matu. Benn rek mooy crédit téléphone bi ñuy xool, dañ ko xool. Amul benn téléphone buy connecté wut internet, amul dépense ci biir, amul. Am na tubaab bu nekk fenn yaa ngi koy may xaalis bis bu ne muy gagné milliard saa su ne ci sa connexion boobu. Est-ce que def nga ci li nga ci war a def? Est-ce que évalué nga ko? Est-ce que kon yow yi nga war a jëf ba nga xam ne su sa ëllëg da ciy baax, est-ce que yaa nga ciy def dara au moins? Dara au moins. Donc nit ñi foofu la ñu war a toll, xam ni tollatuñ jamono joo xam ne dañuy wut, dañuy laaj xale yi di leen yóbbu ci daaray tarbiye, di leen def loolu lii nangam nangam ba déedéet. Dañuy ubbi kano boo xam ni boo ci liggéeyee, boo amee ngërëmul sëñ bi day lëkkaloo ngërëmul Yàlla, ndax lam lay def loolu ci jëm ci Yàlla kese lay doon. Nga foofee nag ngay gis sa bopp, jàpp ci bu baax, def ci li nga bëgg yëpp, aar ci sa njaboot, aar ci sa bopp, aar ci lépp. Sëñ Muntaxa kat wax na ko, nee na kat kenn ku nekk na nga xool sa diggante ak sëñ Tuubaa. Boo gisee ni li nga nekkee ak moom doy na la, nga gën a góorgóorlu, wóor na la, bu wóor na nga wëlbatiku su seetaan nee na noo taxawee. Ndax liggéeyu mbooloo nit dina ci nekk sax naan suñu nangam bi, suñu nangam bi, suñu nangam, suñu nangam, boo moytu rek loolu war ko. Suñ daam dama koy wax muy reetaan, dama naan yaafus di ko di ko dul di du ki dul def dara. Yaafus dëgg-dëgg mooy dëkk ci def lu yées la mu man. Ki nga man lu bari ba pare dëkk ci def lu ko yées, Bu ñuy wut yaafus nañ la def, waaye ki deful sax mën naa bañ am. Waaye yow mën a def milliard te bis bu ne nga def 2 millions te de sa bëgg sa 2 millions yi ñu tegal la ko fenn. Ñun defaloo ñu 2% yi ngay jël sa alal di ko ci def du ko mat sax. Waaye ki am 1000 francs joxe xañ na 100% la joxe, lim amoon lépp la faa ko joxe, kooku fàkk la ko yàlla atteel. Waaye yow mi am milliard joxe 10 000 ñaata 2 millions wala nangam, 1% da la yàlla di atteel, du ko mat sax. Il faut que nit ñi tamit yeewwaat ci côté boobu bu baax a baax a baax. Te li tax mu am solo mooy jamono yi def fi liggéey bu sell bu am ngërëmul suñu borom dafa jafe, dafa jafe trop. Julli mu jaar yoon sax jafe na, def lenn lu sell te amul lu koy rax dafa jafe ci lépp nag. Ndax nit ñi ñoo dëkkoo yaram yi di jël yoo xam ni xaj na day wàññi ak waaye wàññi day wàññi leer, day wàññi nangam, day waaye yooyu yëpp dafa jafe. Waaye li nga xam ne nag ci yoonu sunu borom la jëm, nga xam ni dañ koy santaat sëriñ bu baax, sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha jooju mooy ndigalam yi muy jox, nga xam ne day mel ni dañuy ñëw indi leen seen alal, déedéet, day ñëw ni bunta ngi nii kat boo xam ne buñ ci jaaree ñi ñëpp dañ kii nañ ànd dem. Loolu yërmande ci ànd sax mu donc muy bénéfice boo xam ni ànd na ak yërmande, ànd na ak defaru ak mën a defar keneen. Loolu daal bëgg naa ñun ñëpp ñu jàppaat ko ba nga xam ne képp koo xam ni yaa ngi tudd fii muy Baye Fall gi muy leneen, nga xam ni woowuñu la ci ay chiffres, woowuñu la ci ay chasse, yooyu yëpp ay yoonal kese la. 200 000 yi ñuy wax ak yi du dara. 200 000 du ñuy wax lu mu mën a jënd. Ab laal sax ku ko bëgg 200 000 di nga am problème. Loo mën a jënd lu am valeur 200 000 la yóbbu sa kër. Kon 200 000 représenté wu dara, mais foo ñu teg dara rek pour yoonal wane ni ñoo ngi laaj, ñoo ngi liggéey, loolu kese la. Waaye rikki li lay wa rasulihi, li ñu yéene nit ñi mooy ku ci am loo mën a jaayante, loo xam ne mën ngoo def fii ndax sa tey, ndax sa ëllëg, ndax sa njaboot, ndax leneen, li lay wa rasulihi nga def ko. Jumaay ji nag gis ngeen ko fi mu toll, taaru na, mel na ni mënees na koo ubbi, waaye def nañ bilan bi, gis ngeen li ci ne. Sawar guñ ci sawar ak bëgg gu taxaw gu bëgg mu taxaw, àgg na ci ñu jaayante jël alali jàmbur joo xam ne fayaguñ ko sax, ni ko kaa ñu def ko nataaka ñuy kii pour mu bañ a taxaw ñu fay la ko. Donc buñ demee ba naan 10 millions lu ñu war a fay wala 11 millions ñu war a fay bor wala war a continuer li ci des, loolu moom waratul sax. Léegi li xew li modd mooy bu mu laal suuf, loolu nu ko ñëpp jël def ko modd ci murit, buñ leen digal ñu ne bu mu laal suuf. Waaw, ñun fi mu nekk nii waratuñu taxaw fenn naan buñ jógee fii nii nii nii, képp koo xam ni yaa ngi yëfi ñor na la sax laay wax, xamu ku tudd ku bokk Baye Fall ak leneen, yooyu yëpp wax naa ko, taalibe gi moo ko indi rek. Waaye liggéey bee ci kër gi kenn ku ne am nga war nga ci am taxawaay boo xam ni di nga noppal sa bopp, noppal sëriñ bi sa bopp, ndax la nga bëgg ci moom da nga koy am, la mu bëgg ci yow mu am ko. Nañ ko gisee noonu, nañ ko gisee ni ak suñu defaru moo ci nekk, nañ ko gisee ni suñu ndënd jëf jël la tëgg mu jeex tàkk, ñëpp bokk. Bu ñu fi jógee daal li lay war a suuli, képp koo xam ne defal nga ci million, yaa xam loo ci defoon, ñu ngi lay laaj lu ëpp la nga ca defoon. Ndax am na ko wax fii sànq, jébbale la ñuy wax, booy jébbale dañuy jébbale jumaa ji, waaye war nañoo joxe santaat sëriñ bi ñu ko joxan neneen weneen fànn, mooy jox nga ñu ndigal kat def nañ ko, waaye lii ñoo la ko sante, ndax lañ cee amee mënuñu la koo fay. Te xam ne liggéey bi yamut foofu, ab tàmbali la, ñëwul ñu dem, yow moo xamoo fu yoon wa yam, yow fa nga toll rek ngay mën a xam. Nañ ci duggee noonu ñun ñëpp, te ciy soññee nag, te ciy soññee bu baax, kenn ku nekk koo xam ne mën nga koo soññi, ni ngeen koy def rafet na lool, fattu leen kenn, waaw, bu ndu xataaloo leen kenn, yéen a ngay def defin wu rafet. Ayoo ba sëñ daam rafet na trop, nag loolu continuer. Ma del si nag di gërëmaat waa commission bi yor jumaa ji, xañ na ñi ngi waxtaan seen biir waxtaan yoo xam ne kenn déggu WhatsApp beeg yooyu, waaye macha allah tabaraka wa taala, man day wax dëgg yàlla li aju ci man mooy dama ciy jàngatewaat jàngat bu bëree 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 bëri, liggéey bu rëy rëy la boo xam ni macha allah. Keroog laa ko wax sëñ Abdou Karim, mu naa war dara dara du ma ci raw de, waaye dinaa koy déglu. Waaye la tax duggut ngay xamee ne kon yëf yaa ngay aw yoon, li sëñ Moussa wax rek, nun kat dañuy xale yi dañuy def ba noppi jëmale ñu ko, waaye lépp rafet na. Loolu tamit lu rafet loo xam ni ak ñaan rek lañ ci mën a teg, ak ñaan rek lañ ciy mën a teg. Te sëñ bi loolu rek la leen mën a defal, xanaa ñaanal leen lay wax rek. Lii nu dugg nag yal nañu yàlla kartanal, ubbu ci suñu bët, ubbu ci suñu xel, ubbu ci suñu xol bu baax a baax, bañ xam lan la. Wallaay wëllër bi mënuñu koo xam, waaye nag nañ ci jéem rek te def ci lépp luñ mënoon a jox yitte ci àdduna, nañ ci jiital lii. Sëñ Abdou Karim wax na ko sànq, ndax kooka dina la fay, nga ne waaw, mu ne ndax bu ëllëgee dina la fay, mu ne ah xanaa bu ma ko liggéeyalee. Ki lay fay tey fay la ëllëg, kookoo mat a liggéeyal, kookoo mat a liggéey. Te liggéey yooyu lañ am fii, liggéey jumaa ji bu ko taxaw ci ëtt kii Touba Kane ñaanala la, Yéen ñu ko def. Fekk booba kala ko digaloon ñaanal na la, te kam koy defal am na pay, te di nga xam ne moom mat a pay. Kon loolu nañ ko fanoo, ñu jàppaat ko bu baax a baax. Ñu xam ne liggéey bi noppeegut, des na lu bëree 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 bëri. Ndax bu ñuy wax jumaa yi, environnement jumaa ji ci la, biti bi sax ci la, li ko wër yëpp ci la, te jàppukaay yaag yeneen ak yeneen matériel baag ba la koy entretien si yow bi waxoon na ko sànq, ah yëpp rek ma nga fa. Nga xam ne tey la ci des bari na trop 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 trop. Kon buñ jàpp ni gis nañ ko ne rek àgg na, déedéet. Tey lañ gën a woote, tey lañ gën a laaj, tey lañ gën a woote, tey lañ gën a laaj. Te buñ jógee fii wax nañ ko, laaj bet tey la war a gën a gaaw, ndax bëgguñu fee defaat 6 weer yoo xam ni duñu matal bor yi, matal jumaa ji ba am luñ jébbale adee bis buñ koy jébbale. Caabi kese moom duñ ko jox kenn. Waaw, dañuy joxe caabi jëm ci jumaa ji, te bis boobu bisub ziar la, ñu ziar sant sëriñ bi lii mu ñu bunt bii mu ñu ubbil. Waaw, loolu daal laa ko gisee. Tamit yi ni ma ko yéenee sama bopp laa ko yéenee ñëpp nag. Waaw, am yéene googu nag la sëñ bi am ci moom ba nga xam ni bari na ci loo xam ne am na keneen ko ko mën a defal, defloowu ko ni ko dama koy bàyyi ak sama njaboot ñu defal ko. Ndax li ma leen waxoon ci ginnaaw istixfaar googu lépp mi ngi ci biir, te yéene nañu ko ñun ñëpp. Bu doon lu ñuy génne ci poche jox nu ko dañ koy jox, waaye nag ki togg tegal la mu neex lool, lekkin wu rafet woowu bu ñu ci kenn xam, dañ ko def ba mat, njukkale ko ko sax bokk. Kon daal mi ngi noonu, nañ leen fobuwaat, tàmbaliwaat. Liñ ciy tege nag ñaanal ñëpp Yàlla jox leen tawfiix, kartan ak wërsëg ci daraja Sëriñ Tuubaa. Maa ngi jégalu bu baax na, jërë ngeen jëf.
Kon wax dëgg Yàlla ñoo ngi leen sant Ayoba, gis nañu taxawaay, wax naa ko léegi, dama ko ni jàpp naa ni ma gis ñoom sëñ Ayoba ñoom ci groupe bi ñu di ko waxee, seen kër yi ñu liggéey sax seetlaluñ ko noonu ak góor ñoom ñi, luñ ci dugal lu mu tuut tuut dañ koy sélectionné bu ñu am lu ko gën ñu doog ko caa def. Kon nag yal na leen Yàlla jàppale. Ni ko sëñ Mor waxee nag, sëñ moom boo koy liggéeyal dong doy na lépp. Sëñ bi ko wax ci nax ju man farra illa daw farra ilayhi ma daaw. Sëñ Tuubaa ne boo dawee jëm ci la Yàlla bëgg, li nga bëgg daw jëm si yow, jiwoog loolu daw jëm si yow. Daara gën a gaaw liggéey Sëriñ Tuubaa, amul lenn lu ko gën a gaaw. Kon nag sëñ bi yal na la Yàlla sàmm, nga ànd ak mbooloo mi ba julli ko ba naal fi yeneen ci àgg sunu kanam ñun ñëpp. Sant nañ Yàlla bu baax. Sëñ Moussa yéen ñu ngi lay sant. Jàpp naa am nga tawfeex li nga wax sëñ Fallou rek. Jàpp naa bi mu nee sëñ Modou Kane ba tey fii la jëkk a jóg fanaan fi fudul këram, ci këru taalibe. Loolu nag kon dañ ciy wax rek nitu Yàlla fu mu jëm, ndax léegi day wax ne aw ma solo, man am nga solo, ndax sëñ Modou Kane kenn mënu ko jaar sàkk, nit mënta bari fexe ba wuutu ko te matoo ko, te loolu wax na ko wér a wér a wér. Ma ne ko kooku moom bul waxaat loolu, da ngaa woyof rek di ko wax. Kon nag moo tax ma ne ko la sëñ Mat Saxiir Bay waxan sëñ Fallu ye defal ko ko rek. Moom koy gana dañ li laay xaw mun isa xalloo bi man si latin xàll na daa waxalat fi jëw anwaaru. Nee am naa li ma bëgg, ndax li ma mën a waat mooy am na ñoo xam ne fu ñu teg seen tànk xéewal dootu fa jóg, te lu fa lënd mën dina leer. Mooy ràgg yaag jaaxle gaag lépp da koy topp. Te loolu ku ne xam ne la mu waxan sëñ Fallu, ku xool doom yi ko Yàlla jox xam ne la mu waxan suñu borom defal na. Kon nag yal na la ko Yàlla defal ci wàccu sëñ Fallu gi, ndax sëñ Modou Kane fi ne mooy fanaan ak yow, mooy yendoog yow. Nit ku baax la, borom xam-xam la, ci ku ko xam nii rek nga ko xamee. Loolu moom sëñ Mbàkke wax, dama ne ku ko xam rek nii nga ko xamee. Ñun ñëpp gone wooy ci moom ci bu baax lan ko xam, ak jaamu Yàlla ak bari xam-xam ak nangoo def lu baax. Na wax dëgg Yàlla ñu ngi leen sant sëñ Mor, ñu ngi leen di gërëm yéen ñëpp. Wax dëgg Yàlla jitaay bi dafa yàgg lool te bëgguñoo téye nit ñi. Jàpp naa ne sëñ Mor moom dafa mat na wax tey ci soññee wax na ko. Xanaa di leen ñaanal rek fan wu gudd, liggéey Yàlla def ci barke ngerte ba lu ngeen bëgg a def ngeen def ko ci. Ndax man damay wax ni kër gi moom dañ cee rafet njort bu baax a baax, ndax lii sëñ bi def léegi rek jóg ngeen ne ci waxtaan ba mu ñëw soññi leen waxtu julli wane na lu bari. Ndax sëñ bi wax naan leen ne nee na ki nga xam ne nii maa ngi moom fii duñ tàggoo ba àjjana, te nee na deesu ko sonal fii, deesu ko sonal fële, bokk na ci loolu wax al mutaalliquuna bi ma al xidmati wal ibada mun hum yadxuluuna janna wala yadxuluuna jannata wala yarawna xisaab fi dunya wal axirati. Nee na ñoo jox seen bopp di ma liggéeyal bala ko jaamu Yàlla, sëñ bi nee duñ leen isaab fii, duñ leen isaab fële, ca bu ñuy faatu dugg àjjana. Kon nag yéen leen Yàlla dimbali ci loolu ci ngeen nekk waxtu wu nekk. Jërëjëf, jërëjëf.
Sëñ bi xanaa
Sant rek, sant gi ma lan sant la, wallaay sant rek ak ñaan. Sant mboolem njaboot sëñ Modou Kane gépp, ci góor ak jigéen ñi nga xam ne ñooy deretam.
Ak di sant mboolem taalibe sëñ Modou Kane yëpp, ñi nga xam ne seen xol sëñ Modou rek a ca nekk moo ko fees. Ñooñu maa ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, ndax taxawaay bi ñu taxaw tudde seeni bopp ay Baay Faal. Man de li ma jàpp xanaa kon Baay Faal yi sunna la ñuy doon, ndax melokaan yi moom macha allah ku leen xool rek delloo leen ci sunna, waaye bu ñu jëfee nga ne Baay Faal lañ, bu ñu jëfee jëf-jëfi Baay Faal. Kon nag maa ngi leen sant bu baax a baax a baax a baax. Jumaa jeere tàmbali ga ak yeggale ga rek laa yemale, mosuma ci am njàqare benn yoon te duma ko ci am bu mukk ba keroog nuy sëgg di julli. Sama xel da cee masa dal naka jekk, da cee dal naka jekk it. Bu ci kenn am njàqare, bu ci kenn am yaakaar ni ab sëdd na ci am, dara du ci am. Barke Sëriñ Tuubaa dara du ci am. Jumaa ji nag taw feex nga ca. Man damaa defe ni la yonent bi defaloon Sëriñ Tuubaa loolu leen Sëriñ Tuubaa defal rek, ndax daa may Sëriñ Tuubaa lu mu mayul boppam, Sëriñ Tuubaa tam may na lu mu mayul boppam. Ndax yonent Yàlla Muhammad bi mu ñëwee di woote daa bocc jaasi, mbooloo mi dar koo topp. Sëriñ Tuubaa bi mu ñëwee di woote bocciwul jaasi àndut ak kenn, kon yonent bi may na ko lu mu mayul boppam. Ñun ñii tam sunu jumaa ji bi ko Sëriñ Tuubaa jumaa jee ci Tuubaa bi ko Sëriñ Tuubaa tabax, sëñ Modou Moussa laaj na ci lu ne, ñàkk ci lu ne, kalaame nañ ko ci sax. Nun nag sunu jumaa ji mës a dem ci rajo, du dem ci télévision, di sur mbatt di ko yalwaanal, kenn mësu koo dégg. Te Jumaay Tuubaa am na loolu yi, defal nañ ko ko. Jumaa ji nga xam ne moo nekk Tuubaa kan bañ ko tàmbalee ba léegi, ñi yor xalaat yi nga xam ne ñoo yor commission bi di ko xalaatal, nga xam ne ñooy nas ak a nocc ak a tëral, ñëpp taalibe Sëñ Tuubaa lañ. Ku dul njaboot Sëñ Tuubaa bokkoo ci. Ñiy financé ñëpp njabootu Sëñ Tuubaa lañ. Kon Sëñ Tuubaa ko tànnal bopp. Ñi nga xam ne ay ouvrier sax ñu di leen jël di leen indi ci jumaa ñuy liggéey, kon fa mas a indi rek taalibe Sëriñ Tuubaa la. Maçon ba, ferrailleur ba, menuisier coffrage ba, ba ca karo ya, ñëpp Tuubaa taalibe Sëñ Tuubaa, ñi ci ëpp ñëpp Tuubaa lañ dëkk. Daanaka sax mën naa ne ñëpp Tuubaa lañ. Kon Sëriñ Tuubaa nu tànnal suñu jumaa, Sëriñ Tuubaa moo nu tànnal suñu jumaa, te ginnaaw moo nu ko tànnal nag, deen ko tabax ba mel na bëgg te xat dem barke Sëriñ Tuubaa.
Waaw, jërëjëf sang bi kan, Yàlla na nga fi gën a yàgg te gën a wér. Ñuy ànd lépp rek, amuñu benn sikk sàkk ci li nga wax, dana yegg te xat du damm. Waaye may leeralaat rek ni amewuñ ci bor, daa tudd bor rek waaye du bor. Amewuñ ci bor, daa tudd bor waaye du bor.
Waaw, loolu laa doon bëgg a wax. Mooy kii rek, maanaam sëñ bi communication situation la, waaye maanaam liggéey bu jiitu, maanaam ñi ñu amee la bor yi seen liggéey daa àggagut te waralaguñ leen koo jox. Waaye tëlewuñu te da ci am ñu ma jege ñoo xam ne seen poste daa war a génn tey seegut te mi ngi ñëw, waaye du ab gag, du ab gag. Am na loo xam ne mënu ko te dem ndax ka koy liggéey am na lu mu dese, moo tax ñu war ko koo jox. Maanaam dañ ko comptabiliser ba noppi te génnam jotagut, loolu da ciy am. Waaye amuñu ab gag ñuy dàq dara di ko jaay di ko kii. Jaayaguma sama oto, góor a jaayagul otoom, kooku moom waaw na kii. Bu ko defee ñu xamee ko communication bi nag lañ bëgg nit ñi xam ni dañuy liggéey te noppeeguñu. Loolu rek, dañuy liggéey te noppeeguñu. Loolu mooy wax ji. Dañuy bëgg xam ne dañuy liggéey te noppeeguñu, ndax jamono ji communication bi daa daw daw goo xam ni ñëpp seen xel daa nekk ci ubbite Touba ak Touba Kane ak tuxal barax loog loolu, te ñooñu bokk ci liggéey bi war a liggéey. Moo tax communication bi war a leer. Ki lay liggéeyal wàccee goog moom ngay ubbi fa nga koy defal kooku déedéet. Looloo tax ñu sëñ bi amuñu gag de, te li ñu bëgg mooy loolu moom téyel ñun bu ñuy jébbale ñu jébbale lu jaraat lu jëndaat loolee sax foofu. Waaw, loolu lañ bëgg incha Allah.
Waaw, kon daanaka loolu laa doon leeral rek. Waaw.
Leer dana xam ci sëñ bi ñoom aw ñambaas la ñuy waxal fi mu ne, waaye waxi yeggal sax waxatuñu ko. Bor moom luy tudd liggéey bu nekk moom santé bu nekk noonu lay demee. Léeg-léeg nga dese capital, léeg-léeg nga dem ba jël ay Tuuti def ci, waaye li ñuy dajale xajul ci li ciy des. Te ñoom li ñuy xalaat fi ne mooy la sëñ Muntaxa defalan sëñ Baara ba mu koy jébbal ceeb bi jàkkay Daaru Minam, 70 million la ci teg, ni ko dama koy jéglu, jéb ko dama koy jéggaloo.
Sëñ Baara.
Ñoom loolu la ñuy xalaat fi ne, waaye yeggale gi moom bu moom weesu nañ ko moom.
Waaw. Wees nañ waaw.
Waaw, aw ñambaas la ñuy wax fi mu waaw.
Waaw. Waaw. Alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu ngi ci cëppaandaw li. Xanaa ñuy soññ ñëpp rek ñu takkaat laxasaay yi. Mel ni dañu door a tàmbali ngir war na des naa eggale, te it war noo yeggale rek yem ci. Dañoo war a yeggale pare sant. Ak cant nag am na fu muy tàmbale waaye amul fu muy yem. Waaw, ndax cant gu rëy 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 ak njukkal gu rëy rëy amel nañ ko sëriñ bi. Waaw, kon nag foofu la liggéey bi toll. Karo yi mat na, mukeet yi mat na, rajo yi mat na, dara manqué wut, lamp yi it mat na. Commandé nañ ko bu soobee Yàlla léegi mu ñëw ci kattanu Yàlla. Kon dara desut. La fa des ñu war ko yeggale mooy yeggale gi ak cant gi. Loolu nag fii ba 100 million bu nu ko amee sax baax na, ndax dañoo bëgg a cant cant gu rëy rëy. Waaw, Yàlla mën na ko, sëriñ bi mën na ko. Kon ñu ngi soññiwaat ñëpp te incha allahu am nañ yaakaar ni fii ak 4 weer gën a sori ba 6 weer incha allah danañ ko jébbale sëriñ bi jàpp ban dat la koy ko jëm yegg gi ajootul ci xaalis, ci liggéey bi la aju, ci liggéeykat yi, ci ouvrier yi ci la aju, waaye ajuwul ci koppar yi. Waaw, bu ko defee nag ñun li ñu war mooy li ci des, li ñu estimé nga xam ne moo ci des, xam naa ay 22 millions lañ wax. Dañoo bëgg nag sax 40 wala 50, ndax dañoo bëgg a yeggale sant gu rëy nag. Waaw, goo xam ne àdduna sëpp dana seere ne sant nañ. Waaw, kon ñu ngi gërëm ñëpp. Mu nekkan jébbale 2022 addi yi jóge ci Baye Fall gi ak taalibe yi, bokk taalibe yi ñëpp, yaakaar naa 30 millions yu teg la. Waaye loolu lépp dugg na ci jumaa ji. Ñu war a jaayantewaat jaayante bu bees ci 6 weer yi ñu jëm. Nekkatul at, fii ak 6 weer la incha allah. Lu waay di jaayante nga gaaw jaayante ko, ñu collecté ko, woote ko, ubbi ko incha allah. Yal nañ Yàlla may ñu fekk ko ñun ñëpp, kenn bañ ko wute. Sëriñ bi ñu ngi sant bu baax a baax.
Suñ ko laatam ba tey ndax dugal ci biir waaye te santaane borom jaayante yi, ñu jaayante karo yeeg tapis yeeg lamp yeeg
Waaw, ñëpp rek. Waaw, muy Abdou Diop, mën naa ko tudd Abdou Diop moo jaayante karo yi. Li sëñ bi wax léegi rek, lépp lépp génnut sëriñ bi, ndax ci njabootu sëñ Modou Kane lañ bokk. Ndam ku ko xam-xam ni ci kër sëñ Modou Kane la. Abdou ñëw dugg ci duggin woo xam ni macha allah, jëf ji mu ko jëfee rëy na, ni mu ko defaree rafet na, sedd na xoli taalibe yëpp, te duggaaleel na waa ndam gépp. Lu jëm ci muket yeeg ñu ko def ñoom it bëgguñu wax seen tur. Lu jëm ci rajo yi ñu ko def bëgguñu wax seen tur. Ñi jëm ci éclairage lampe yi bëgguñu wax seen tur. Yëpp rek ak lii ñëw ak li ñëwagut. Waaw, kon daal sëñ bi nun sant nanu la, nu ngi lay ñaanal nga yàgg fi, ñu ngi lay ñaanal nga wér ba li nga yéene sëñ Modou Kane ñoom yéene woon ko, sëñ Mor Warxa yéene woon ko ba muy, ndax nitu Yàlla du sémbulu ndaw. Ba muy sanc dëkk ba la neen ci xolam yëpp mu yéene ko. Sëñ Modou Kane ñëw fa wóotu ko fa liggéey fa liggéey ba mat, la neen ci xolam yëpp mu yéene ko. Ba ci alaaj Modou mi nga xam ne moom nga fi wóotu, ñoom ñëpp seeni yéene Yàlla na ko yeggale ba saw yéene bopp yow nga def ko ba loo yéeneegul sax Yàlla suñu borom sotti lépp say loxo, Yàlla mën na ko. Waaw, xol yi taalibe yëpp sedd na, Yàlla na nga gën a, Yàlla na nga fi yàgg te wér. Sagub yoon wi nga, sagub kër gi nga, sagub ñëpp nga, Sénégal ñëpp lay sagoo saw melokaan, saw doxin, Yàlla na sax te yàgg. Kon ñu ngi sant bu baax a baax, di gërëm bu baax Baye Cheikh Lo, ñu ngi lay gërëm ci taxawaay bi ci jumaay ja, ci taxawu la ko wër, sëñ beeg matériel beeg lépp rek. Ndax def lu baax dafa yombul, da ngay def lu baax benn waay boo xam dara ñoru ko nekk ci wet ga di la sànni xeer, boo amul pëstéef ak pas-pas ak la la tax a jóg nga xam ko, nga découragé wala nga arrière, la nga doon def yàqu. Waaye yow lépp xooloo ko, chaque jour yaa ngi ci jumaay ji, yaa ngi saytu matériel ba, di saytu lépp loo xam ne dafa jëm ci kër sëñ bi. Kon jërëjëf.
Sëñ daam si mi war na wàcc bu yàgg.
Waaw, Baye Daam, waaw, ma ngoog.
Mu la woon ba Nangu la wàcc, nangu la noppal.
Waaw, Baye Daam kan. Waaw, Baye Daam kan siin. Baye Daam, ñu ngi lay siyaare bu baax, ñu ngi ci biir. Waaw, ma ngoog. Waaw, sant nañu bu baax daal.
حسابا ولزقي به كل ذي رزق.